Ci i rajo.
Yéen kay ñand ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ñeenteelu bésub setal suñu réew ñu ko amale ca bët gànnaaru Sénégal ca Matam, ci teewaayu premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko. Bés wi la journée, moom premier ministre bu Sénégal kay ci la borom ndol yebbi dëgg ba noppi leeral ponk yu bëri laa lay wax, ndaxte nee na kon gars yi naan Matam amul nomination, loolu dëgg benn yoon. Rax ci dool ne seen gouvernement bi kon amul xaaj ak segg ci benn diwaan tirum Sénégal, ndax gox yëpp lañu yemale. Moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko fësal ay mesures dëgg ngir xeex inondation, waaye tamit exploitation phosphate Matam ca Matam, ndaxte nee na danañu samp kon usine boo xam ne kon fa la ñuy defaree phosphate yi ba noppi samp kon ay junni junni xëy ngir jagleel ko ndaw yi. Waaye loolu mooy dëgg. Waay solo ne nguurub Diomaye ak Sonko kay nee nañu danañu tëggar stratégie minière bu Sénégal ngir réew mi gën te gis boppam. Laas ne Ousmane Sonko kay ma ngi woon ci titre foncier bu président Macky Sall ginnaaw ngan li mu amal barki dem moo njaay ca Matam. Yëgle kaay bi ne moom premier ministre kat dañ ko lalal basang, lalal ko tapis rouge ginnaaw mbooloo mu takk woo xam ne que moo dikk teeru ko ca Matam. Lu jëm ci tolluwaay réewum Sénégal, Les Échos nee na moom premier ministre kay daal yebbi ne dëggam, ndaxte nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw delloosam ci réewum Sénégal gi lee dina jàkkaarloog askanu Sénégal gépp laa lay wax nii. Wax leen dëgg na tolluwaay réew mi, maanaam ci kaw gàttal fi ñu fekk réew mi, ni ñu fekkee réew mi ak fi ñu bëgg yóbbu réew mi yëpp, dinañ jàkkaarloog askanu Sénégal gi daal fësal ko. Lii Libération ne premier ministre bu Sénégal kay Ousmane Sonko nee na dina am phase redressement, phase décollage ak phase stabilisation, te ñetti phase yi kon la ñu fas yéene samp Sénégal daal ngir mu suqali ko ba faw laa lay wax ni. Sud Quotidien ginnaaw mesure kilifa réewum Sénégal kon ngir dakkal exploitation bi ak gasuk or yi kon ca Falémé bi, orpailleurs yi kon ba tey ñu ngay défier dëgg état bu Sénégal gi lee, ndaxte mesure kilifa yi kay gaa dañ ko tànqablu wéyal seen liggéey ba tey ji. Yëgle kaay bi ne ginnaaw pollution Falémé bi kon dina yaatu ba fleuve Gambie, ndax bukki bu matt Falémé kon mooy yoo dëgg fleuve Gambie. Doy na war. Walf Fadjri ne jamono jub jubal ak jubadi gi ñu woote ci réewum Sénégal gi lee ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal, daa mel ni nag léegi projet bi ko daa mujj soppali ko doon plan Sénégal émergent. Waaye déet waay, ndaxte yëgle kaay bi nee na li fi Macky Sall kon bàyyi mbaa mu bëggoon koo samp ci réewum Sénégal, loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi lee du doxal ci bopp réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne li koy firndeel kay mooy banque diaspora bi président Macky Sall bëggoon samp ci Sénégal gi lee, Ousmane Sonko kon tekki na ko bëgg ko samp ci réew mi, te mboolem agence bi mu bàyyi woon ci Sénégal moom président Macky Sall gars yi dañ ko wéyal, dinañ ci dara tous la la wax. Enquête ne ginnaaw coowal ONAS gi jol ci Sénégal, enquête bi daal ma ngay wéyandi. L'informateur ne en tout cas procureur ma ngay dalal dëgg xelu Thierno Alassane Sall, ndaxte Libération ne dossier yu bëri tegoon ci kaw table moom procureur jébal na kon enquête wi léegi section de recherche ak DIC ndax ñoo coy doxal. Yëgle kaay bi ne affaire Prodac moom agence judiciaire de l'État kon samp na ci partie civile, te lu ëpp fanweeru kilifa ci nguuru président Macky Sall seen dossier mu ngi ci police de l'air et des frontières, ndaxte Abdoulaye Seydou Sow mu waroon a ànd ak délégation équipe nationale bu Sénégal ak Mamadou Gueye, ancien directeur de domaine, ñoom ñaar ñëpp dañ leen tey ci aéroport international Blaise Diagne ne leen mënu leen génn réew mi. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne député Abass Fall ak Mamadou Lamine Diallo ko ñoo jël plainte ci ko table procureur ngir faux et usage de faux gi ñu ne kon moo am ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Te ginnaaw coow lii lépp, Abdou Mbow, Ayib Daffé, Amadou Ba ak Samba Diouf kon nañu jàpp ne ñooy témoin ci mbir mi lee. Le Quotidien ne jub jubal ak jubante bi gars yi woote kay léegi mooy devise wu yees wu Sénégal ginnaaw un peuple, un but, une foi, ndax jub jubal ak jubante gi kay léegi muy ci timbre fiscaux yi ci Sénégal gi lee. Critique ne premier ministre bu Sénégal boo doonoon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu ñu weesu, moom Amadou Ba tey lay samp ndëndëm ci géew politique bu Sénégal. L'Observateur ne woote 9-9 bi kay tey daal lay door, te dinañu xam dëgg moom Amadou Ba la lay wax askanu Sénégal gi leen ki tey jii. Point actu ne Amadou Ba kay li mu war a leeral ci kanam askanu Sénégal yi daal bëri na, ndaxte moom Amadou Ba war na leeral dëgg laa lay wax ni coowal guerre gi ñu koy tuumal ci kilifa yi nekk ci Conseil constitutionnel, moom Amadou Ba war na leeral jamono jilee jëlam ci kanamu Diomaye ak Sonko daal lan moo ko waral. Waaye tamit moom Amadou Ba war na leeral jamono jilee diggam ak président Macky Sall ba ci àndam ak APR. Moom Amadou Ba, yëglekaay bi ne danañu xam dëgg tey ji ndax day dëggal boppam berlangi boppam wala boog day des ci bootu ci ginnaaw président Macky Sall. Laas ne ministre éducation nationale Moustapha Guirassy fësal na kon vision nguuru Sénégal gi ngir def promotion alphabétisation ak langue nationale di kalaamay réewum Sénégal, maanaam li ñu namp te di ko làq ci réewum Sénégal gi lee. Yëglekaay bi ne ci lancement mois national alphabétisation de Kolda, moom Moustapha Guirassy, ministre éducation nationale, fësal na dëgg engagement état bu Sénégal kay ngir xeex ñàkku jàng wi nga xam ne kon mën na gàttan développement ak inclusion sociale. Yëglekaay bi ne moom Moustapha Guirassy kay nee dina ci xar tànk tuubam dëgg laa lay wax nii, te fas yéene ci ànd ak nag mboolem potentiel acteur muy service technique bu.
Bu état bu Sénégal, collectivité territoriale yi, organisation société civile bi, secteur privé bi, ngir ñoom ñëpp participer ci effort national alphabétisation ngir suñu réew du Sénégal kon doon réew moo xam ne réew mu souverain lay doon ba noppi prospère. Teg ci le mandat ne ginnaaw rapport ANSD gi mu mujjee def ci réewum Sénégal jëm ci analphabétisation bi, ne taux bi kon dem na ba yegg ci 37,1 %. Lii lépp nag Fuladu daal ne du ci des gannaaw, ndax combat bi combat am la, dina jaxar tànk tubéyam ngir mu deltu ginnaaw bu baax a baax. Bés bi la journée, benn gaal kon moo suux ci Mbuur te lu ëpp nag 200 nit ñoo ci nekkoon. Am ñu bëri ñu ci am ay gaañu gaañu ak ñu bëri ñoo xam ne kon dañoo faatu te ba tey ji daal gisaguñ leen. Ay waay, lii tamit dëgg la. Libération ne am te ñeenti nit yoo xam ne kon dañoo faatu, ñu gis seen néew. Am lu ëpp 20 yoo xam ne kon ay rescapé lañu te ba tey ji kon membre équipage yi ñoom ñëpp ñoo daw ndax kenn tegu leen gët. Lii L'Observateur nag, benn rescapé moo xëy di leeral dëgg mbir mi demee ci L'Observateur, ndaxte nee nañu ñoom nag ba ñuy bàyyeekoo ngir dem Barça mbaa Barsak, ëpp nañu 200 ci gaal gi. Amoon na juróomi soxna ak i tout tànk yi xale ko nu ci nekkoon. Ñeenti rescapé ñoo ci amee te ñoom ñëpp ñu ngi ci urgence ginnaaw lu ëpp bakken kon yi faatu ci géej gi te gisaguñ leen. Am na ñeent ñoo xam ne jot nañu gis seenum néew. Doy na waar suur soine li doy waar kay ba yegg ci loolu mu ngi xew démb daal ci réewum Sénégal gi lee. Ginnaaw li am ci Mbuur ak gaal gi suux nga xam ne kon ay bakkan yu bëri ñoo ci rot, benn porte conteneur kon moo daanu ci juróom-ñaari oto, am ci ay gaañu gaañu yu bëri laa lay wax ni. Démb ci dimanche gi lakk am ci camp Abdou Diassé, ay oto yu bëri tàkk ci ba defi doom. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne kàddu Cheikh Omar Diagne kay moolu ba di ko saf sàpp ci moom, ndax daal wéet na ci. Yëgle kaay bi ne en tout cas kilifay réew mi, rawatina kon communauté mouride, ñoom ñëpp ñu ngay sàkku ci Diomaye ak Sonko ñu tekki ndombal tànk Cheikh Omar Diagne. Lii yëgle kaay bi ne suñu réew du Sénégal nag léegi bokk na ci station internationale recherche lunaire, ba noppi dëggale ambition ngir doon nation spéciale. Li nag doon jéego yu rëy yoo xam ne suñu réew du Sénégal kon def na ko ginnaaw xaatimu DG Agence sénégalaise d'études spéciales di Maram Kairé. Bés bi le jour xëy def kon jéego yu rëy ci centre Assam ak taxawaay gi mu amee jëm ci ñi amee feebaru xel ci réewum Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne lu ëpp 1000 nit ñoo xam ne kon seen xel dafa sëgg, ñoom ñëpp ñu ngay taxawaaloo ak tambambaalu ci mbedd Ndakaaru, capitale bu Sénégal. 38 psychiatrie moo am ci réew mi, nga xam ne seen lim ci doomi aadama ëpp na 17 million, mais da ngay seet loolu rek.